Wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk ko gis ko ci. Tektal ñëw ci koo xam ne que du leen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax lan la? Daf doon négliger feeñ, wante feeñ bi njëriñ bi da cee nekk. Ndax lan? Duñ bàyyi ak terrain bi sëriñu comédien yi, faaw ñu am xam-xam di gën di wax. Kii nag bu waxee pare di nga xam ne du borom fit wi doon wax, du ko ñeme Yàlla ki doon wax, du jël palaasu Yàlla, waaye nag du encaisse sa xaalis ba pare bàyyi lépp Yàlla. Kooku di kan? Sëriñ Abdou Khoudoss Faye imam. Sëriñ Abdou Khoudoss Faye imam, ku dugg aslem Grand Yoff ak li jege Scat Urbam di seetu sëriñu ku fajkatu ku ñaankat, moom ngay seet. Moom nag mi ngi jàkkaarloog Brioche Dorée bi ci aslem Grand Yoff, mi ne ko ba mu dëgër, ku ko soxla rek foofu la koy fekk. Sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyu àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, surtout diaspora bi nga xam ne que mooy dooley Tektal TV.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin Ibnu Abdallah wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bismillahi almalik alquddus alsarii alalim. Tastamisun tastamisun barahatan barahiyan ashjimun ashjimun yanurun ay yanurun ya baraatu ibrihni min kulli da'in wa bala'in ya dar jalilu ya azimul kawni alxay alqayum kawin li buxyati li xawlika lil ashyaai bi xaqi kun fa yakun salaamun xawla min rabbi rahim. Axla yóbin axla yóbin axirin axirin taamin tamumin ayumin kayumin dakonin dakuyun qaimin xayumin nahshin barxaasin bayin il umura kulliha wakashif li sirra waadixan wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna min al muqinin. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala, julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi am mbégte ci sëñ Cheikh mi nga xam ne moo ñu dalal fii ci Tektal TV, di am mbégte bu kawe kawe, di la sant lool ci dalal gi ñu dalal. Nga xam ne yow moom dañuy am mbégte ak kontaan ci ànd ak yow émission, ndax li nga xam ne ñoo ngi koy waxtaane dafa nekk mbir moo xam ne xam nga ko lool te nga yàgg ci lool, saytu ko ba xam ñi nga xam ne ñi ngi ci te teg ko ci yoon ak ñi nga xam ne ñi ngi ci te teguñu ko ci yoon. Comme ni nga ko waxee rek, àdduna moom loo gis rek bu ci nit ña nekkee ña ci ña nga xam ne ña nga ca tegu ci yoonu siraatal mustaqim, tegu ci jub ak ci xam-xam, am ñeneen ñu ca wàll si ñoo xam ne caaxaan ak reetaanloo nit ñi ak comédien moo leen tax a jóg, te reetaanloo nit ñi ak caaxaan ak fo àndut ak lu jëm ci mbirum lasraar. Ndax lii moom li muy laaj mooy nit koo xam ne da ngay jaamu Yàlla, di wéetal suñu borom, di wird, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér, tegu ci yoon, tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Bu ko defee mooy tax Yàlla mën laa wuyu si ci aajo yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy amee war a ñëw ci yow, nga fajal leen ko gannaaw bu ca Yàlla àndee. Loola li koy maye mooy lii ma wax. Waaye nag fo ak caaxaan ak comédie mayewul faj aajo yi nit ki. Kon képp koo xam ne yaa ngi jóg di sàkku ji faj sa aajo wala loola jaaxal ci yow, booy jug na nga jug dem ci nit koo xam ne jàpp nga ne kii kat sa moo la gën a jege boroomam. Waaye koo xam ne boo koy xoolee dara Yàlla nekkul ci moom, lu dul reetaan rek la sa xel di dem ak fo ak caaxaan ak wax-wax yoo xam ne du waxi dara, kooku kat boo fa demee lépp loo fa jëlee yaa tooñ sa bopp, te dala wóor ne aajo ju faju mënoo ko fa amee. Kon nañu xool fi ñuy jëm ak lañuy fa ñuy faju ji aajo yooyu yëpp mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñoo ngi nuyu kilifa diine yëpp, di leen ñaanal ñu gudd fan ak wér, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu mboolem sénégalais yi ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, di am mbégte bu baax a baax ci seq ak yow waxtaan bu jëm ci wàllu xam-xam.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, bindal ma sëñ Abdou Khoudoss Faye imam nekk ci écran bi, ndax doon koo xam nag maanaam ku dal la, ku tey la, ku ragal Yàlla la. Du moo tax man bu ma déggee ku naan sa gaay yeeg ñun, man invité wu may njabar kat, invité wu may xërëm kat, invité wu ma ko bon. Nee naa leen ba mu mas a gis ku naan sàngara lay seete, damaa tiit, yàkkamte génn foofu. Kon man nekkuma ci kii yooyu, te gëm naa ne tam mbir mën na sell te gaaw te baax. Da ngay dégg ku naan wax waxu dof yu daanu ci saret naan Alxuraan dafa yéex ak déedéet. Yooyu Alxuraan lu ko ëpp solo nekku ci kaw suuf. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ñi ma yorit dofuma, xam naa Alxuraan, Xam naa xaatim, xam naa reen, xam naa lu baax, lu dagan ak lu daganul. Nekkuma ci yeneen yi quoi, ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, man damay sawar ci toog ak yow parce que doon nga koo xam ne ko ku xam nit ne jàkkaarloo yow dina xam ne kii du dóorkat, dina xam ne kii profil bi mu yor du sañ a wax lu ko neex, du kii profil bi mu yor du sañ a def lu ko neex, kii dafa dëkk ak njabootam am melokaan bu mu yor. Bañ nañ ko ba temps yi sax maa ngi lay woo nga ne yaa nga ci woon ca jóge ca tool ya, maanaam di bay di dunde di lépp luy dëppook cosaan nga nekk ci. Heure yu bari pour wax ak yow day jafe ndax da ngay nekk ci kurus. Kon man xam naa ne sa diggante ak sa borom jaral na la lu ne.
Dëgg la.
Kon Yàlla na la Yàlla gën a kàttanal.
Amin, amin, amin.
Mais comme man ni ma xamee ni yaay kan, ñii seetaan desee xam yaay kan, ndax léegi internet bi du jub rek moo la ciy génne, du bokkuma gars yi rek moo la ciy génne, mais nit ñi dañu bëgg a xam ginnaaw xam-xam kin koy seqal kan la.
Dëgg la.
Ndax dafa am sëriñ soo xam dañuy jël xaalis nit bloqué ko, am sëriñ soo xam dañuy laabiir lool balaa ñu encaissé, bu ñu encaissé rek metti dootoo leen jot.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Am ñoo xam tamit dañuy jël place Yàlla, am ñoo xam tamit dañuy bëgg a jël encaissé xaalis bari bàyyi lépp Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi ma bëgg a xam yow yaay kan, boo doon résumé ci tënk sa jaar-jaar wàllum faj ak ñaan, loo jàng la, loo doon la, loolu Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis, wala yaay kan, pour ñuy seetaan mën la takk fenn, surtout waa diaspora.
Waaw, defe naa ne li nga wax am na solo lool. Xam nga mbir yi ñi ci bëri comme li lañ ciy dugal mooy wàllu am-am. Man nag defe naa ne ko xam fi ma cosaanoo, xam ci man dara, xam sama waajur dara, da nga xam ne maanaam ni doomu aadama moom du ndamu sax, waaye wax ci li la Yàlla defal ak sant Yàlla la. Ndax boo demoon Sëriñ Tuubaa yenn ci téere bi li ci ëpp day wax li ko Yàlla defal.
Ak sant Yàlla,
Ba boo gisee da nga yaakaar naa de ndamu, fekk du ndamu, sant Yàlla la.
macha Allah, sant Yàlla la.
Ndax Yàlla moo ne na ngeen may sant ci xéewal yi ma leen defal. Moo tax ñu ne bu fekkente ne suñ borom dalaa defal xéewal, na nga wax alhamdulillahi bi ni'matihi. Bu fekkee da nga amul naqar tamit nga alhamdulillah ala kulli xaal. Ba ci lu ci nekk rek am na nuñ ko mën a sant Yàlla.
Macha Allah,
Boo lekkee ba pare alhamdulillahi alladi at'amani wa razaqani min xayri xawli minni wala quwwa, yooyu yëpp ci sant Yàlla la.
macha Allah.
Waaw, nga am ay oto wala am ay kër génne ko rangale ko nii wane ko, maanaam du ndamu de, waaye sant Yàlla la.
Dundam sant Yàlla, macha Allah.
Loolu lépp ci ak cant la. Waaw, góor Yàlla yi dana wax Yàlla defal na ma lii, defal na ma ko ànd ak man boo liggéey da nga texe, wala ko ànd ak man nangam, ko ànd ak man nangam, yooyu yëpp ci sant Yàlla la bokk. Ñun nag ñuy juddoo dëkk bu ñuy wax Daaru Mooti.
Daaru Muxti, ci biir Daaru Muxti, waaw, bokkut ak dëkk àll yi wax kay.
Waaw, ci biir Daaru Mooti foofu laa juddoo. Waaw, suñu cosaan nag nga xam ne samay waajur moom fa lañ cosaanoo, dëkk bu ñuy wax Ceekaan, ba tey soriwul Daaru.
Ceekaan dëkku séeréer la,
Ceekaan, waaw, foofu dëkk du dëkk séeréer, ndax ñun mën naa ne dañoo sant fay, waaye xam naa ne ca cosaan la daal, xëy na mën naa nekk mën nañoo bàyyi ko, waaye ñun bokkuñ ci séeréer yi lakk.
bokkut séeréer yi la.
Waaw, loolu la xam nga day am ba ci sunuy maam, ndax man sama maam ji nga xam ne mooy jur sama waajur, xam naa ne bi mu fiy jógee daanaka am na 100 at. Te waaw, foofu waaw, loolu ci la bokk.
Àggale ci Daaru Muxti bi parce que damay bañ temps bi yàqu wala
Am na 100 at te daanaka bokk na ci daawul lakk, olof la daan wax, ba ci ay way juróom ak i maamam yëpp. Suñ dëkk boobu di Ceekaan nag war nañ faa dem benn bis dafa reportage.
Ceekaan dinañ fa dem def émission.
Dëkk la boo xam ne fi ne boo fa demoon ak guy gu mag nga fa, guy goo xam ne guy junne la, ay junne fa dëkk.
Ay jinne
Foofu dëkk bu yéeme la fi ma lay wax ne Ceekaan fi ne maanaam ay jamono ku masaanu judd te bokk ci Ceekaan, foo mën di juddoo, bu liir bi juddoo rek dana am jaan ju ñëw foo mën nekk, même boo dëkkul Sénégal foo mën a nekk rek jaan ji moom dana ñëw wër liir bi doo ko dem.
guy gi dinañ fa dem. Waaw. La ilaha illallah.
Am na bis bu ñuy def ca foofa ci Ceekaan nga xam ne at mu jot dañ koy def, ko saan da ngay gis jaan ji day génn ci guy gi di dox nii.
Waaw.
Léegi nag bi ne ba nit ñi commencé koo ragal, léegi génnatul, waaye ma nga fa ba tey.
Ba kenn nurul def erreur naroon ko na sax bëgg a rey ah xam na
Déedéet, nit ñi xam nañ ko, kenn mësu ko bari gi. Loolu kay maanaam guy gu yéeme sax goo xam ne fi ne bu kenn wéradee wér di xel wala yooyu, buñ ko fa indee buñ ko sangee mu wér.
mu wér.
Loolu mën a dal tamit boo ñëwee boo kiyee boo fa kiyee mu wér.
Ceekaan kon dinañ fa dem def émission ci guy gi.
Waaw, foofu dañ fa def dëkk bu yéeme la foofu nag. Foofu la suñ cosaan jóge, ñu bàyyi ko fa, sama maam ñëwoon Daaru Mooti, sama waajur Ceekaan googu lañ bàyyi ko.
Waaw.
Bi ñu ñëwee Daaru Mooti it, man Yàlla def na foofu laa juddoo. Bi ma juddoo foofu yi tamit, ndax yu bëree bëri dañ koy tënk rek, du mën a ñëw ci émission bi.
Waaw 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 résumé.
Bi ma juddoo foofu ba toll ci jàng Alxuraan, jàng naa Alxuraan, njëkk jaar ci daara ji ñuy wax daara sëñ Soosa Njaay, jaar fa diir bu gàtt, jóge fa jaar ci sëñ Fàllu Ka, moom sëñ Mudu Kabir Ka bu sëñ Musaa Ka, mokkal Alxuraan mokkaleen wu gaaw tamit. Yàlla def na man Alxuraan di ma ko jàng lépp, mën naa ne bu matul 3 at. Fa ma doon jàngee tamit, Yàlla ma cee defaloon nag ubbeeku koo xam ne mën naa ne maa fa njëkk a mokkal Alxuraan, te mosuma sonn ci jàng Alxuraan moom.
Macha Allah.
Boo fa jógee jaar naa ci yeneen daara, jaar ci sëñ Abdou Rahmaan, sëñ Abdou Xudus ci wàllu xam-xam, Teel a jàngale Alxuraan loolu nag, man bi may am 14 at laa tàmbalee jàngale Alxuraan. Bi ma fa jógee jaar naa ci Sëñ Saaliwu. Sëñ Saaliwu jaar naa fa ci atum 2005 2006, xam naa du ko sori. Jaar ci daaraam yi ñuy wax Touba Njaareem, ak jaareem yu bëree bëri fu ñuy wax Ndangu, daara Sëñ Muxtaar Lo. Jaar naa fa foofu it, ba ma fay jaar te fekk na ma mokkal Alxuraan ba noppi. Waaye samay maam ci li leen ma sa xamee nag mooy ci wàllu diine. Sama maam daan na jiite ci jumaay daaru ji. Man mii waxee yow fi ne maa ngi jiite ci jumaay daaru ji, weeru koor maa fay naafile. Naa la yónnee sax vidéo bi, bu ko defee nga mën ko woon nit ñi.
إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما هؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. الله أكبر.
Ñuy wax daa bëri. Waaye fi ne weeru koor yi damay jiite ci jumaay daaru, loolu maa ngi ko tàmbali woon mën naa ne 2011 ba léegi. Naafila Alxuraan foofu ci jumaa ja. Sama way jur it imaam la ci jumaay daaru. Ñoom it Yàlla da leen a baaxee lool ci wàllu dëddu àdduna ak ci wàllu xam-xam. Am na dëkk bu ñuy wax Fetto ba tey, sama maam ji ñuy wax sëñ Modou Faye Fetto. Foofu it wàllu lasaraar ak wàllu ñaan kese. Waaw.
May fàttaliku daam fa, Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana, ñoo bokkoon daara.
Ndeysaan, mi ngi noonu Fetto.
Fari Njaay ak yooyu.
Waaw, yoo xam nga leen, waaw, yoo xam nga leen Fetto googu. Cosaan la ba tey, mi ngi bàyyi ko ci cekkaan googu ma lay wax. Ak pay, waaw.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp samay suñuy dëkk lan yoo xam ne ci wàllu lasaraar ak wàllu ñaan ak wàllu faj nit ñu wéradéeg yooyu rek ci lañ leen xam ba léegi nii ci lañ nekk.
Non, naa ci ñëwaat parce que lii moo ko toppee.
Kon daal ñun li ñu yor, li ñu nekk, man li ma nekk muy wàllu faj mi, mën naa ne damaa ñëw Yàlla féetale ma ci. Waaye nag du wàllu am ama ñu ci dugal wala dara, ndax bu dee wàllu googu Yàlla dimbali nañu.
Ma déggee sa émission, sëñ Mountakha mën na ko seetaan.
Mi ngi noonu nag.
Yàlla na fi yàgg loolu.
Ko dem, waaw, mi ngi noonu.
Kon daal teggin yeeg orma bi yëpp mi ngi ci moom. Kon nag dinaa la jox numéro, mais bëggumay kii bindal 77 254 16 89. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV, sëñ Abdou Khoudoss Faye imam. Numéro bi fonk comme ni nga fonke sa taatu gaal. Numéro bi bu la rëccee rek mooy ruux nga siiru. Jàppal bu baax: 77 254 16 89. Beneen bi 77 049 32 88, 77 049 32 88. Sëriñ Abdou Khoudoss Faye imam nekk ci Aslem Grand Yoff, en face Brioche Dorée bi. Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Numéro bi am na WhatsApp. Kon sëñ Abdou Khoudoss Faye, waaye diaspora bi insisté leen ci WhatsApp bi, boo message tontuwul da nga ko dolliwaat. Waa Sénégal na ngeen insisté appel normal ak ñëw ci cabinet bi bu baax a baax a baax. Sëñ Abdou Khoudoss Faye, damaa dégg sànq dafa am côté boo xam ne faaw ma ñëw ci pour sauver ñu bari. Jigéen bi nga xam ne que day sëy dem bay am doom, maanaam fu pour fii suñ médecine yi dafa xaw a am tuuti li ni lajj daal bari na daal ba parfois xam nga Europe moom doo fa xalaat lool. Mais jigéen ñu bari ba temps yële am naa ci mbokk Tiwaawan, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, boo xam ne que lu mel noonu dal na ko mu wàcc ci liggéey. Ñu ngi jaale Mbay Sàmb ak ñëpp. Mais fi problème bi nekk ak Baye Bàcc Tidiane jëppal, maanaam fii Sénégal jigéen bu toll diggante dafa am ñaari conséquences yu ci am. Benn bi cat, beneen bi erreur médicale. Ñu gis ne ay Rihanna bi mu ëmbee koy tubaab yooyu saa waay dañuy bind photo publier te du mujj fenn. Dañuy am doom ci jàmm. Léegi nag koo xam ne que dafa toll diggante, yenn muslaay la war. Bu ko defee ba pare, moom jigéen gi bu aaroo ba pare tamit, léeg-léeg ci bisu tudd yi am na lu naan we di yóbbu xale yu bari, ñu naan dafa am ñoo xam ku ko def juróom-ñaari liir da ngay am xaalis. Loolu transfert Neymar ba sax jaru ko. Loolu ñëwoon ci foofu la ci wàllu.
Waaw, maanaam li nga wax lu am solo la, maanaam mbirum jigéen bu tollu diggante. Xam nga tubaab yi moom ñoom Yàlla def na ay mën naa ne ñoom nekkuñ ci diine l'islam. Ñoom moom liñ gëm rek mooy àdduna. Lu ci bëri tamit dañoo yaakaar ne lépp ci àdduna bi fa lay yem. Gëmuñu ëllëg, gëmuñu yawmal xiyaam, gëmuñu yooyu yëpp daal. Jàpp na ne daal lépp ci àdduna la yem, moo tax seen àdduna moom leen neex la ñuy def. Gëmuñu ay cat ak xeet yooyu yëpp gëmuñu ko. Waaye boo ñëwee ci wàllu diine l'islam moom dafa am ay réalités yu fi am yoo xam ne Yonent bi jàngale na ko, saxaaba yi jàngale ko, gaa yu baax yi jàngale ko.
Muy nit ku nekk boo am na fooy toll foo xam ne war ngaa am yooyu jëfandikoo ci yu lay musal ak yu lay aar. Su fekkente ne Yàlla dafa def jigéen gi dafa tollu diggante, am na yoo xam ne ay musluwaay yoo xam ne moom lay war a jëfandikoo. Da ngay gis sax ci yenn lasaraar yi, yenn lasaraar yi sax da ngay gis ñu dugal ci ne maanaam képp ku tollu diggante, képp koo xam ne bëgg nga am doom ju góor, boo defee lii wala lii, Yàlla doom jooju juddoo dana doon góor.
Te yooyu yëpp mi ngi ci yow daal, ku la soxla boo la woo am ko ah.
Kon loolu mbirum baatin la. Tubaab bi ne comme gëmuñu mbirum baatin moo tax ñoom ñuy bàyyi seen yooyu ñuy kii te xëy na mën na leen a bañ a wàññi dara.
Mbirum baatin.
Waaye nag ñun noonu dañ ko day nekk loo xam réalité la ci ñun te ñu gëm ko, te it muy lu wér tamit. Nga xam ne nit ki bu tollee diggante war na am yum jëfandikoo pour mën a mucc. Waaw, mën a mucc.
Mucc, te yooyu yëpp mu ngi ci yow daal.
Bu demee ba wàllu toll ci wàllu am doom tamit, am na saafara yoo xam ne bu ko jëfandikoo doom ji dana judd ci jàmm, yaay ji ànd ak bakkanam te duñ am benn gàllankoor.
Nekk ci jàmm.
Am na loo xam ne sax nit ki boo ko defalee même buñ ko waroon opérer kenn dootu ko opérer.
Kenn du ko opéré. Ah, alhamdulilah.
Yooyu yëpp ay mbir la.
Ah waaw, loolu moom dëgg soxla.
Waaw, am na benn saafara boo xam ne sax jigéen gi bu ko teelee naan te matu jotagu day sonn, ndax faaw doom ji day bëgg a génn.
Day bëgg génn.
Moo tax dañuy wax bala nga koo naan da nga bàyyi ba dem hôpital ba sës nga doog koo naan.
Nga soog ko naan.
Yooyu yëpp am na.
Yooyu yëpp am na.
Yi ngay wax tamit loolu xeetu sacrifice la rek yoo xam ne
Xeetu sacrifice boobu ñooñu, mais ñooñu ñu leen xàmmee ci xew yi ñit def wey neex kaaraange.
waaw xam neexut a xàmmee de. Xam naa daal kaaraange rek moo la ciy musal. Maanaam nit bu amee doom am na lu ñuy wax nandal.
Nandal.
Léegi ñu bëri dañ koy sàggane. Liir bi moom la war a jiitu ci biiram. Nandal googu day aar liir bi. Léegi nag gars yi dañuy am doom rek bàyyi noonu dem ngénte. Ñu ci bëri bisu ngénte li dañuy doog wut ay téere sax, ñenn ñi sax léegi duñ ko farataal ndax duñ ko xam wala duñ koy sàggane.
Waaw.
Fekk loolu ëpp naa sàggane. Loolu nandal googu boo ko wutalee liir bi dana ko aar ci yu bëree bëri. Yaay ji tamit bu tollee diggante ni mu war a amee kaaraange, bu balaa ngénte laa ñëw noonu la war a amee kaaraange. Bisu ngénte li tamit liir bi war nañ koy defal kaaraange lu jiitu ñuy tudd, ndax buñ tuddee tur bi danaan tuddee nañ ko diw, ñëpp tuddandoo ko, cat yi commencé te ko gën a gu ndaw la ko demagul fenn.
Loolu dinañ ko dégg ca di commencé.
Kaaraange kon daa war a daal di am gaaw ci lu gaaw. Léegi ñooñu tamit nga xam ne dañuy ñëw, ñooñu moom neexuñoo xàmmee, waaye wut kaaraange rek.
Neexuñu xàmmee.
Boo wutee kaaraange moom luñ nit mën a indi, maanaam du mu ñëwee du ci mën dara.
Du mujj fenn. Kon dégg ngeen ko.
Waaw, du mën dara.
Kon daal képp koo xam ne dégg naa nag am na ñoo xam ne que léeg-léeg sax dañoo bëgg àddina, dinañ xam ne liir bi jóge na fi bu yàgg, mais faaw ñu encaissé ndawtal ak yooyu dafa am jot, jaru ko. Ñu dem ci leen léegi. Kon ngeen bàyyi xel Afrique la nekk di tubaab tubaab lu ba sànku nag, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Jóg leen seen bopp, aar seen bopp, aar seen njaboot ak seen alal. Sëñ Abdou Khoudoss Sow imam, léegi ñu ñëw ci wàllum rawaan xuddaam ak rawaan xuddaam ak rab ak jinne, xeet yu bari yu bokkul. Nit ki naan lii lii la, lii lee la, lee la, boo ko doon teqale ak biddiw, nit ki xam biddiwam nan lay dem.
Waaw, loolu lu am solo la. Mën nañoo njëkkee ci wàllum rawxaan yi.
Jël ma nga jox rawaan bi. Waaw, rawaan mooy lan?
Rawxaan moom nit ku nekk ñeent rawxaan.
Parce que yi nga bëgg a dugg bari na, il faut nga accélérer ma tuuti.
Waaw, nit ñi du nit ki daal du génn ñeent rawxaan yi, muy naari yu, turabi yu, hawa yu, maa yu.
Waaw, du génn ñeent rawaan mooy naar yu maa yu.
Naari yu moom boo ko déggee rek mooy sawara, turabi yu mooy suuf, hawa yu mooy ngelaw, waaw, maa yu mooy ndox.
Sawara. Suuf. Mooy ngelaw. Maa yu mooy ndox.
Yooyu moom nit du ko génn. Fu sa rawxaan ma nekk nit ñëpp ci ñeent yi rek ngay dellu. Benn nga am ci benn boobu.
Ñaar mënoon bokk ndey baay bañu ko bokk, bañu bokk bu nekk.
Waaw, mën nañoo bokk ndey ak baay te duñ ko bokk, loolu du ci dara.
Ok,
Waaw, mën nañoo bokk ndey ak baay te duñ ko bokk.
kii doon naar yu, kii doon kii.
Waaw, moo nit ku nekk nag war ngay lii nag li kim gën a yitteel mu war koo xam mooy sëriñ bi nga xam ne day yëngatu ci wàllum faj.
Sëñ bi yëngu ci faj
Fi ne sëriñ yu bëri boo leen laajoon lii sax xamuñu ko. Ñu ci bëree bëri laa lay wax, xamuñu luy lii.
dun ko xam, moo tax ko xamul jàngi risque.
Dégg riir mi rek dem dugg ci. Fekk da ngay jàng nag bu am xam-xam bu wér doog cee dugg. Nit ki su fekkente ne dafa bëgg a xool digganteem ak soxna su muy bëgg a takk, nga xool ne kii seen diggante ndax ànd nañ wala ànduñu, fii nga koy xoolee.
Fi nga koy xoole,
Nit ki su fekkente ne dafa bëgg a xam, da nga ko bëgg a xoolal mbiram, wax ko lan lay saraxe, fi ci yi nga koy xoole, man ko wax rek sa sarax li defar sarax bi, defar sarax bi, sa aajo mën a faju.
fii nga koy xool.
Nit ki tamit su fekkente ne yow mi nga xam ne yaay sëriñ bi da nga ko war a jox dara mu jëfandikoo ko, da nga war a xam lii, ndax da nga ndax lii bu ci nekk am na ci biddiw bu muy tënku.
Lii.
Biddiw yooyu muy tënku, nit ki su waree sangu saafara wala mu war a suuroo dara wala nga war koo faj, dafa war a baax ci waxtu yu biddiw bay génn nga ne ko jëfandikoo ko ci. Fi ne boo jëfandikoo dara sangat wala lu mën a doon, sangat ubbeeku wala kaaraange wala bayra wala lu mën a doon, nga jëfandikoo ko ci waxtu yu biddiw yi génn, biddiwu nit ki waxtu woowu boo koy jëfandikoo da ngay gis mbir yi day daal di saafara ci sens.
Jëfandikoo ko. Waaw, mbiri day yomb. Ñu naan biddiw di bëgg tàkk.
Waaw, moo tax nit ki boo ko jox sangat sax war ngaa xam ne ko heure sangam boo demee nga sang ko heure sangam wala waxtu sangam, na war ngaa xool ba xam nit ki biddiwoom kañ lay génn.
Kañ lay génn?
Feneen bu fekkente ne nit koo xam ne naari yu la, muy sawara, biddiwoom du génn ñett yi, Du génn mariix wala sams wala mustari.
Mais loolu nu koy xamee?
Ndax xam biddiw yëpp juróom-ñaari biddiw la.
Mais nit ñi xamuñu luy loolu, leeral ko ci wolof.
Sëriñ bee koy xam.
Ok, waaw, ok.
Loolu li sëriñ bi war a fajal nit ki aajoom, moom la gën a concerné ci nit ki, ndax nit ki lii ko amul xam-xam doo ko mën a xam.
Sëñ bi ko war a xam, moo ko war a xam, doo ko xam.
Moo tax may leen ñetti biddiw yi nit kooku mënu koo génne naari yu. Bu dee ko wax ne trois bi yu la, mooy ka xam ne ci wàllu suuf lay dellu.
Waaw,
Biddiwam du génn zuhratu wala xataarit wala zuxal. Biddiw yi nag bu ci nekk sëñ Cheikh maanaam dana génn ñaari yoon ci suba gi, génn ñaari yoon ci guddi gi.
Ci guddi gi.
Waaw, ñaari yoon lay ñëw ci suba si. Mën na ñëw 9h wala mu ñëw 9h30, dem ñëwaat 11h30 wala mu ñëw 10h, 10h25.
Waaw,
Guddi gi tamit noonu lay ñëwaat ay heure.
du absenté, am jour bu mu dul ñëw, chaque jour day ñëw.
Chaque jour day ñëw, biddiw yëpp day ñëw. Bu dee ki nga xam ne ngelaw la muy hawaay yu, kooku du génn biddiw bu ñuy wax ataarit wala zuhrat wala zuxal, kooku du génn foofu mukk. Bu dee ki nga xam ne maa yu la muy kojug ndox, du génn xamar wala mariix wala mustari. Boo xoolee biddiw yi mooy kon juróom-ñaari biddiw la.
Kon daal jërul nekk asamaan xool am.
Boo xoolee maa yu ak naari yu nag seen biddiw xaw nañoo bokk, ay biddiw. Waaw, boo xoolee lu mel ne zuhratu ak xataarit ak zuxal, nga ñëwaat ci boobu mooy turabi yu, nga ñëwaat ci ngelaw mu génneel la xataarit ak zuhrat ak zuxal, daanaka ñoom seen biddiw yi dañoo sàccante, daanaka ñoo xaw a bokk mbir. Waaw, turabi ak xawaa yu daanaka seen biddiw ñoo xaw a bokk. Kon loolu lu mat a xam la ci ki nga xam ne day fajal nit ki aajoom. Pour nga mën koo génneel saraxam tamit fi ne nii lu yomb la. Ndax fi ne boo ñëwoon ci naari yu muy sawara, fi ne luy ñor koo xam ne da nga koy génneloo sarax, loo xam ne lu ñu toggale ci wàllu kii lay doon sawara, lu mel ne miskit, xam ne sawara lañ koy togge, lu mel ne mburu wala lu mel ne sukkar, yooyu fi ne ñi ay naar yu ñi nga xam ne seen biddiw sawar la, seen sarax ñaare du génn yooyu.
Waaw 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 waaw.
Ñi nga xam ne seen biddiw suuf la, ñooy ñaare luy sax lay doon, luy sax ci suuf, luy sax ci suuf.
Ay ñoom ñam bi, carotte, ay ci biir suuf si.
Waaw, loo xam ne ci biir suuf si lay génne. Waaw, ci biir suuf si, lu ñaam bi goog nga xam ne ci biir suuf si, wala lu mel ne gerte, xam ne gerte ci biir suuf si lay nekk, wala lu mel ne pomme de terre, xam ne loolu ci biir suuf si la.
Waaw,
Yooyu day am. Bu dee ko mel ne xawaay yu moom luy meññ lay doon.
luy meññ ñu jëm sumpu, pomme, tomate, waaw, yi nekk ci kaw ba ci si dem sax.
Luy meññ mooy lu mel ne sump wala lu mel ne pomme, yooyu ci kaw lay nekk. Waaw, yooyu nga xam ne ci kaw lay meññ, yooyu ba ci si dem, yooyu ay sarax lay doon. Bu fekkente ne lu mel ne maa yu nag mooy ndox, loolu moom lu mel ne soow baax na ci, lu mel ne meew wala luy jóge ci kii ba ci ay jën ak yooyu yëpp nga xam ne ci ndox mi lay kii, loolu lu ci am solo la.
Meew, ay jën. Kon numéro yaa ngi ci écran bi. Macha Allah.
Kon gis nga mbir mi ni ma ko ferefàncele li nit ki, sëriñ bi nga xam ne mooy fajal nit ki aajoom, il faut que mu xam li.
Mu xam li da ngay làmbatu rek, mën nga tëj nit ki sax, mën nga ko tëj.
Léegi boo ko xamul nag, léegi da ngay wax rek nit ki de, waaw, da ngay làmbatu, waaw, da nga koy tëj. Moo tax léeg-léeg nit ki naan la jëfandikoo naa sangu ba sonn te jëriñu ma dara. Léegi nag kii sangu tamit am na beneen mbir mu am suñ Cheikh, maanaam ki nga xam ne da nga koo defal mbir mu ji sangu, mbiru kaaraange wala surtout mbiru ubbeeku.
Waaw waaw.
Ah, day fekk nag fekkee ci Alxuraan ngay yëngatu, day da nga koy wax nag ne ko ah, na nga fexe nga sell rek, ndax nit ki loo ko mën a jox rek te mu dëkk ci mooy Yàlla ak ci sobe moom du ko jëriñ dara.
Nga sell. Du ko jariñ dara.
Waaw, loolu nag léeg-léeg boo ko leeralu nit ki, léeg-léeg nit ki mën naa ñu ne àll la ma la joxoon, la ma joxoon ba tey kii yëgut, bunt yi feeñagut, fekk maanaam ma ngay def loo xam ne maanaam lu Yàlla tere lool la.
Mais léegi bu dee kooku tamit yaayam dafa liggéeyul kër papaam lu bari, càngat yi mën na ci dara
Waaw, loolu mën na ci dara, ndax maanaam nit moom yaay mën naa bañ a liggéey dara, waaye bu sa yaay liggéeyee dalay yombal sa mbir.
wala? Day yombal sa mbir.
Maanaam mën ngaa bañ sax ñaandu, xanaa ay cat ak yooyu rek, waaye sa wërsëg da ngay gis ne day yomb ak yu bëree bëri.
Ay cat ak yooyu day yomb,
Su fekkente ne nag gàllankoor yooyu daa amoon, sa waay ak sa waay déggoowuñu woon ak yooyu sa mbir dana xaw a dëgër, waaye nag teewul nit mën na laa dimbali ba nga génn ci.
mën na dëgg. Waaw, noonu am na ci ñoo xam ne que ñi am yaay yu sikki yi lu ci ëpp sax ñoo yor milliards yi, loolu koy beneen mbir la.
Waaw, mi ngi noonu kay moom, waaw, mi ngi noonu.
Ok, kon daal temps waxtu bi laay njëkkante lii ma bëgg a dem, mais léegi pour nga xam biddiw nit ki, yan information nga soxla pour xam ko?
Waaw, nit ki moom lu mu mën a doon nag xamal turam rek ak santam, nga mën koo xoolal, boo xam rawxaanam, boo xamee rawxaan, ci rawxaan bi ngay sukkandiku indi biddiw bi.
Waaw, tur ak santam nga mën koo xam. Kon daal ku bëggoon a xam ba xam ngelaw la wala suuf la wala bu la woo ci émission bii nga wax ko.
Waaw, loolu moom lu yomb lay doon, waaw.
Bu dee ñi fàtte seen kii nag, seen date de naissance, at bi ñu judd wala boobu garaawul, yow turu yaay bi rek doo ko laaj.
Non, loolu ñun loolu duñ ko laaj sax, duñ waaw, mën nañ ko bañ a laaj, waaw.
Jeex na. Kon ku bëgg a xam sa biddiw rek ak xam sa sarax, kon sëñ Abdou Khoudoss Faye numéro yaa ngi noonu ci écran bi, nee na dina la wax mooy kan bu baax a baax a baax a baax. Rab nag ku mu topp ñu gis ne maanaam rab li ko sëriñ si jiiñ bari na. Est-ce que lépp benn la ak rab ak jinne benn la wala dafa am wute?
Waaw,
Ak dindi rab ba mu deñ man nit ki nekk ci leneen nu koy def?
maanaam lépp rek ci jinne lay bàyyi ko, ci jinne lay bàyyi ko, ndax xam nga nit ñi moom danañ am ay baatu olof.
Ci jinne lay bàyyi ko.
Léeg-léeg sax daa nga dégg mag ñi naan rab moom lu daan dox la, lu mel ne ay bukkee ak yooyu, waaye daal lépp liñ jàpp daal Mi ngi ci rab yi ñuy wax daal nga xam ne mooy sonal nit ñi, mi ngi bàyyi ko ci jinne. Jinne nag moom lu wér la, dafa bokk ci li nga xam ne dafa fàddu, muy alxaybu.
Lu wér la.
Alxaybu nag buñ ko waxee mooy nga gëm loo xam ne gisoo ko, mooy gëm lu mel ne Yàlla.
Gisoo ko.
Xam nga Yàlla kenn gisu ko te dañ koy gëm. Gëm lu mel ne malaaka yi, malaaka yi kenn gisu ko.
Malaaka Sëñ Tuubaa fekkoo ko fi mais gëm nga ko.
Waaw, gëm sawara, gëm aljanna, gëm siraat, yooyu yëpp, gëm bis penc, xam nga yëpp gisuñu ko waaye dañ koo gëm.
Duñ ko gëm.
Loolu mooy alxaybu, mooy lu fàddu. Jinne daa bokk ci li fàddu, nga xam ne maanaam dañ koy gëm waaye gisoo ko.
Gisoo.
Waaw, ndax suñu borom da ko wax ci Alxuraan: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ba ci Iblis sax xam nga ne mënul lu baax waaye gisoo ko, mais xam nga ne mën na lu bon.
Mu waaw Iblis xam nga jinne la sax moom.
Waaw, xam nga ne mënul
Iblis moom ci jinne la bàyyi ko. Ñu bëri dañuy juum naan Iblis malaaka la, waaye du malaaka, ndax malaaka du mooy boromam.
malaaka du muy borom.
Malaaka yi laa ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yumarun. Waaw, ñoom dañuy topp ndigalu Yàlla rek, duñ ko may. Iblis nag ci jinne, ci saanam ci jinne la bàyyi ko. Jinne nag suñ borom da koo indi ay yoon yoon ci Alxuraan, nga xam ne kon nit ki da koo war a gëm, gëm gu wér a wér, kenn mënu koo weddi. Ñoom nag dañoo bokk ak nit ñi lu ñu fu ñu nekk.
Fu ñu nekk.
Waaw, boo xoolee aay yu mel ne wa istarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran yaa ma'sharal jinni wal insi alam yaatikum rusulun minkum yaxussuuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqaa yawmikum hadha. Nga ñëwaat ci yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wala fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan. Nga ñëwaat fi mel ne qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min al jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba wa annahu kaana rijalun min al insi ba tey ya'uzuna bi rijalin min al jinni fasaaduhum rahaqa. Maanaam suñ borom da koo indi fu bëree bëree bëri ci Alxuraan.
Ci Alxuraan.
Waaw, li ma doon wax léegi, ñi nga xam ne gëmul fàddu mooy alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yuminuuna bil xaybi googu mooy gëm lu fàddu.
Masha Allah.
Léegi maanaam kon jinne lu wér la, lu existe la, lu am la, Alxuraan indi na ko mu leer. Yàlla tamit da leen a bind ñun ñu koy jaamu comme ni ñun nit ñi niñ ko war a jaamoo. Boo liggéey Yàlla day àtte jinne yi ni muy àttee nit ñi. Jinne nag ni dafa am ay yéefar ak ay jullit, am nit ñu baax, am jinne yu sell ak jinne yoo xam ne teguñu ci yoon, comme ni amee ci nit ñi rek.
Kon jinne yi naan dañu may xaalis nag, yooyu mu ngi am ba léegi wala du dëgg?
Waaw, yooyu yëpp mi ngi am, yooyu yëpp mi ngi am, mi ngi am bu wér a wér.
Ah, yow mas ngaa gis jinne may xaalis? Ah, loolu dama ko dégg mais ay tricage laa ko tegoon quoi.
Waaw, mi ngi am, ndax waaye nag déedéet, mi ngi am.
Jinne ah.
Maanaam am na ay baat yu nit ki di liggéey ci diggante di wérd.
Waaw,
Man ngaa am jinne sax te doo jege Yàlla.
te doo jege Yàlla.
Feneen loolu jitewul dara.
Ah, loolu beneen mbir la. Ok, mais jinne yi buy may xaalis, nit ki day jékki-jékki salle bi fees dell ak xaalis wala lu muy demee?
Da ngay gis nit ko sax am na ànd naa ki jinne fekk déedéet, maanaam jinne bu lay bàyyi xaalis. Loolu nag bëri na ay wuute loolu di ñuy wax ay kimiyaaw yooyu yoo xam ne ay tur la yooyu wird. Am na tur yoo xam ne fi ne nii day laaj tarbiya. Fi ne wax nañ ne am na tur yoo xam ne bu ko nit ki tarbiya, bu demee di jënd dara, bu lambee poosam rek lam soxla la muy waxaat da ko ciy fekk, da koy fekk ci poosam.
Fekk bu yore yére bu amul poche nag nu muy def?
Loolu ay da bu dee yëre da faaw xanaa nga yor yooyu, waaye yëre poos daal ngay lamb foofu.
Ah, day ñëw ci compte Wave wala Orange Money. Ah,
Xanaa da faaw nga lamb sa poos daal.
kon jigéen ñi moom, jigéen ñi amul poche. Waaw.
Léegi nag waaw, bu baax poset bi rek.
Waaw.
Maanaam jinne, maanaam li gën a wóor daal mooy dalay yombal li gën a wóor mooy sëñ Cheikh dalay yombalal, maanaam dalay xëccal nit ñi.
Non, xam-xam bee bari li ma bëgg a dugg bari moo tax may njëkkantu. Waaw, da la yombalal.
Su fekkente ne da ngaa yor commerce nga buy jaay, jinne ji mën na laa xëccal nit ñi, nit ñi di ñëw. Bu fekkente ne ab sëriñ nga, jinne yi mën na lay xëccal nit ñi, ñu lay indil xéewal, lay xëccal borom xaalis yooyu ñëpp, ñu lay indil loo soxla la ñu fajal la ko, lépp loo soxla ñu yombalal la ko.
Ñu fajal la ko.
Booy looy wax ak nit wala looy lijjanti, looy jënd wala looy jël kër gooy wut wala lu ma doon, mu yombalal la ko. Jinne joo xam ne day may nit ki di faj aajo, di la fajal sa aajo, loolu lay gën a def.
Noonu lay gën a def.
Waaw, waaye jinne nag day defaral nit ki ci côté boobu, waaye day yàqal nit ki ci lu bëree bëri.
Day yàqal. Ah, mais yu baax yi moom duñu yàq, yu bon yi yàq.
Waaye yu bon yi ñooy yàq di fàdd nit ñi. Am na waxtu yoo xam ne fi ne dañ naan nit ki bu nga ko génn di dox, waaw, digg bëccëg ak yooyu.
Ay digg bëccëg, xaaju guddi.
Am na waxtu yoo xam ne dañ naan foo xam ne dañ naan nga moytu ko, fa mel ne wanag yeeg yooyu, xam nga barabu jinne yi la, jinne yi dañ fa moo tax ñu naan la booy dugg na nga am nooy duggee, na nga jiital sa tànku ndeyjoor, booy dugg nga jiital sa tànku càmmoñ, booy génn nga jiital ndeyjoor bi.
Waaw, bari na mu fay daanu sax. Gauche.
Wax ne booy dugg nga wax allahumma inni a'uuzu bika minal xubsi wal xabaayis, googu mooy Yàlla maa ngi lay nga musal ma ci saytaane yu góor yu jigéen yi. Bu nee saytaan rek muy dellu ci jinne ju bon rek. Boo noppee nga wax ne xufraanaka alhamdulillahi alladi azhaba anil aza wa afani. Yooyu yëpp day tax nga mucc jinne yi. Fu mel ne barab yi am ay mbalit ak barab yi nga xam ndox yi dañ fay taak, géej géej gisoo ñu dem ci gaal gi bis ba nag ñu naan la dañoo gis ay mbir ci kii gi.
Ay mbir li bi ah.
Waaw, barab jinne yi lañ nekk.
Mais entre parenthèse, dëmm moom am na wala?
Waaw, barab jinne yi, waaw, loolu lu wér la, am na, mooy nit ku kii rek kii, loolu it am na.
Dëmm am na.
Ba tey mën na bàyyikoo ci nit, mën na bàyyikoo ci jinne.
Ah, ok. Mën na bàyyi ko ci.
Loolu ñuy wax kii wax.
Ok, léegi sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, li ma bëgg dugg ci émission moo bari, moo tax lu may kii rek ma bëgg ko taf-tafee jàll dem ci leneen bu baax a baax. Dangay dégg ñu naan coro rab, faru rab, te doo mas a gis doomu rab. Lu waral loolu?
Waaw, faru rab ak coro rab nag mooy comme daanaka ci laaj bi la bokk ba tey rek.
Ci laaj bi la bokk, waaw.
Nit koo xam ne da ngay gént di sëy ak jigéen guy gént di sëy, kooku day amee rab. Jigéen ñu bëri nag dañ koo amee, surtout jigéen yi nga xam ne dañoo xaw a taaru, ndax ñoom dañoo bëgg jigéen ñu taaru.
Dañ ko amee. Waaw, rab lu baax la bëgg daal.
Moo tax yonent bi daan digle jigéen ñi ñuy muuru. Boo dee muuru sellal nag dañ lay ragal, waaye bu fekkee da ngaa bàyyi sa bopp noonu di fes,
Mais rab yi buñ bëggee nit moom duñ ko defal dara de ci wàllum xéwal ak yooyu, comme góor ñi bu ñuy bëgg jigéen labat dinañ yóbbu resto teral ak yooyu, jigéen moom ah waaye jigéen ñi bàyyi leen rab yéen tamit, kon rab xaaj leen ko.
amul dara lu ñu lay defal loo xam ne danga amul dara lu ñu lay defal looy fes, luy fes. Jigéen ñi teyuñu ko fi ne jigéen gi toll ci sëy nga gis ab taar mu taaru lool, naan damay xaar ba ci kanam, wala doon daal góor ñi daal góor wala ñooy def seen xel naan léegi daal góor ñi amatul njariñ, dañ lay utiliser.
Ah, tey ñu ko mënuñ ci dara. Waaw. Waaw. Ak di jàpp date mariage mu yàqu. Amatul njëriñ. Waaw, góor ñi dañuy duñ wax dëgg.
Waaw, léegi duñ wax dëgg, dañ lay nax.
Waaw.
Léegi man damay dem commerce ji wala damay liggéey wut sama yëfi bopp.
Waaw. Waaw.
Loolu du avenir u jigéen.
Du avenir jigéen bu war a sëy sëy.
Avenir u jigéen mooy xool borom kër bu baax nga nekk ca moom. Baax nag du koo xam ne moo yor xaalis, waaye ku jub tegu ci yoonu jub, tegu ci siraatal mustaqim, kooku moo tax ñu wax nit ku baax, am jikko ji rafet, nga xam ne da ngeen mën a ànd jaamu Yàlla, ndax say jaamu Yàlla la.
Waaw, trompeur yaa ngi fi de.
Bu ko defee li nga war a liggéey mooy pour sa njaboot mën a barkeel. Sa njaboot googu boo dundee tuuti, bu dee jigéen nga am 50 at, léegi lay njaboot googu mën laa jëriñ. Waaye su fekkee te ne yaay topp sa bakkan, nekk say appartement, luy sa appartement yu cher, wala nga toog naan da ngay liggéey dem Dubaï ak ñëw fene nga dem fa, te jéemoo lijjanti sa mbirum njaboot wala mbirum sëy, boo amee at yu néew rek da nga ko commencé rëccu, ndax loola nga doon wut day weesu, te fekk maanaam doo am njaboot, wala bala nga am njaboot fekk mag ngay doon, wala benn doom ngay am wala ñaar, te it mooy tut.
Mais jigéen bu bëgg a sëy moom mën nga ci dara mu gaaw canga yu saf-saf.
Waaye jigéen gu bëgg a sëy fekk dafa amee rab ak yooyu rek, ñaare moo leen di gàllankoor. Bu ñëwee buñ ko defalee mbir yooyu nga xam ne lu jëm ci wàllu luy dindi rab la, day daal di mën a sëy. Bu fekkente ne góor la tamit noonu, ndax rab moom comme ni ma ko waxee rek, même da ngay boo ko fajul ba am borom kër sax, moo waral yaag sa borom kër ngeen di xuloo, fu ngeen toll du ngeen nekk ci jàmm.
Mën a sëy léegi.
Bu ngeen nekkee ci jàmm tey bu subaa ngeen xuloo, sa xol di faral di tàng, yow mi amee rab, foo toll ngay mer, di bëgg a wéet benn barab, léeg-léeg ngay gént di wax, léeg-léeg da ngay léegi sax da nga gis nit ñi toog benn barab nekk ci benn fii di waxtu.
Di waxtu.
Loolu dafa bëri loolu léegi, koo xam ne mi ngi xëy di wàcc de, boo gisee muy sol yére rafet waaye mi ngi waxtu, wala jekki-jekki di mer, wala jekki-jekki di reetaan, du bëgg a wax ak nit ñi.
Waaw.
Loolu moom képp ku koy def rek mu ngi ko gaawut a dimbali, fa mu jëm mooy day mujj dof, day mujj tàggoog sagoom.
Mitu rab daal
Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Loolu lépp nag li ko waral rek mi bàyyi ko ci jinne ju bon rek, jinne ju yàqal nit ñi daal, muy seytaane daal, yii yëpp mooy indi gàllankoor boobu ci doomu aadama yi.
jinne ji bon. Masha Allah.
Jamono yi ñu toll nii adduna bépp metti, loolu moom nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Adduna bépp métti.
Fi ne daanaka li nekk Sénégal fi ne moo nekk fépp, moo nekk fépp.
Moo nekk fépp.
Boo demoon Amérique ak nga dem Europe ak ña fa nekk fi ne man, parce que man waxtu wu ne ñi ngi may woo téléphone, man xamante ne ak ñoom relation yi ma am ak ñoom kenn xamul toll.
Waaw. Nga xam ci jafe-jafe.
Dem ba foofu mënoo liggéey wala amul dara loo jàpp wala nekk fa daanaka li ñi nekk fii liñ man sax mënoo ko.
Mënoo ko.
Léegi moom bëri na moom wax dëgg Yàlla. Maanaam ku nekk daal fa nga nekk na nga fexe am ak ubbeeku ak ñaan yu wér yoo xam ne danga la mën a dimbali ba nga mën a am la nga bëgg.
Ak ubbeeku.
Ndax fi ne mën ngaa nekk fii Sénégal, ñi nekk Europe nga ëppale leen foofu. Loolu moom lu wér la loo xam ne mi ngi am bu baax a baax. Ñi nekk fii di commerce wala ñu nekk fi yor seen bërëbu liggéeykaay, ñeewuñu kenn, ñi ngi yor seen dépasse, yor seen kër di dund, te ñi ngi nekk ak seen njaboot.
Mi ngi am bu baax.
Ñi nga xam ne nag Yàlla def na leen seen wërsëg foofu la nekk bañ dem tamit, ñooñu tamit am na ay ñaan yoo xam ne boo ko defee dana la dim. Ndax fi ne am na bayra boo xam ne boo ko defee tubaab bi da lay bëgg. Ndax léeg-léeg nit damay woo ne man daal barab bi may liggéeyee tubaab bi daal man lay bañ a gis, bu ma gisee day mer, du bëgg a wax ak man.
Day mel.
Loolu am na mbir yoo xam ne boo ko defee tubaab bi dañ lay sopp, day sa mbir day mën a ànd ak ñoom. Boo defee nga mën a ubbeeku. Kayit yi nga bëgg tamit, moo xam da ngaa bëgg am kayit yu lay yóbbu dem ak ñëw, ndax nekk cim réew te mënoo ñëw Sénégal loolu métti la.
Ay nga dafa jafe moo la boo ñëwee dellu jafe.
Waaw nga waaw nga am kayit yoo xam ne da ngay mën di dem di ñëw. Loolu it am na ay ñaan yoo xam ne boo ko defee dana ko yombal.
Dina ko yombal.
Bu fekkente ne da nga nekk fa bëgg permis lépp lu jëm ci kayit rek, waaw, yëpp yu jëm ci kayit daal, wala nga bëgg fa liggéey tey wër ba sonn, wala ngay liggéey fenn te bëgg ñu embauché la, yooyu yëpp am na ay ñaan yoo xam ne bu ko nit ki defee yooyu dana mën a sotti incha allahu rabbi.
Permis yu jafe yi daal. Macha Allah, da nga ne bayra tubaab. Nit ki boo amee bayra tubaab far fa muy liggéey ay métis am fa, tubaab bi dañ koy bëgg métis yi bañ ko wala
Waaw, déedéet, maanaam day fekk maanaam métis yi man, maanaam day fekk mbir mi day yokk rek, maanaam métis yi duñ la bañ, maanaam bu nee bayra fe ne bayra bi nga xam ne dañ koy defar bayra tubaab, fe ne bayra la boo xam ne day généraliser ñëpp.
day yokk rek. Day général si ñëpp
Su fekkee da nga bëgg tubaab bi kii daa am lu lay wax nga boole ko ci pour tubaab bi mën cee bokk, daa am looy wut dugal ko ci biir, ab tegtal lay doon boo xam ne
nga ab loo ci boole dugal ko ci biir tubaab bi bokkaale ci. Mais tubaab ak chinois ñoo bokk ak naar même catégorie wala
tubaab ak seen waa daanaka yooyu yëpp sorewuñ, waaye bokk waaw nit ku weex daal la ñuy wax rek.
sori nit ku weex lay wax.
Daanaka kon
Ay brésilien, portugais yëpp daal nga raxaale ko ca rek.
Duñ soree daanaka nit ku weex daal daanaka ñëpp benn la ñu def.
Macha Allah. Mais kon daal kayit ku déposé xaar ñu woo ko muy të muy dëgër dugg fu ne génn, yow boo ko sangatee da ci génn.
Ñi may seetaan xam nañ ci lu bëree bëri. Ñëpp ñi may seetaan xam nañ ñu bëri bëri ñoo xam ne seen yaay ñëw nañ ci man, ñu amoon jafe-jafe kayit, ñu ci man ba ma leen defalee la ma leen defal diir bu gàtt ñu woowaan nañ ma ne ma am nañu kayit. Loolu moom siiw na moom ci man.
Am nañu kayit. Kon daal maanaam yaakaar du fi tase daal incha Allah.
Waaw, siiw na ci man, yaakaar du fi tase, te loolu lépp nag ñu koy delloo ci suñu borom rek.
Léegi nag ku kun liggéey ba mënul am liggéey ak fu mu mën di nekk, loolu noo ak bu nu liggéeyee nit ki signe nan lay mel quoi, maanaam yaram wi day tàng wala day jékki-jékki di tàyyel wala yaram wi day diis, kun liggéey signe bi pour mu xam ne moom mi dañ ko liggéey wala cat la, njabar la.
Waaw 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 loolu ak njabar la rek. Njabar moom xam nga ba bokkut ak mbirum jinne ak rab, moom nit rek moo koy def nit. Jël nit ngir soxore ko rek, ngir yàqal ko. Loolu moom da ngay dem ci nit mu ne la boo defee lii wala lii, wala nga sëf ko, wala nga toj jël turam xaatim am nen def ci, wala nga xaatim ay xaatim dugal àddad turam dugal ko ci, sëf ko fu diir, wala nga daaj ko ci guy wala ci Dakar wala fenn. Bu ko defee kooko mbiram day daal di gàllankoor.
Day gàllankoor
Bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen liggéey ni ma mën a sow mooy nit doon liggéey mbiram di dox ba ci yàgg mbiram doxatut. Moo xam day commerce doon am ay nit clients yi ñëw nga am ubbeeku lool, jékki-jékki gisatoo dara.
mbirum doxatu.
Loolu lu ci bëri ak njabar koy def. Wala nit di xëy ci barab boo xam ne dañ ko fa embauché wala contrat la fa am wala lu ma doon, mu xëy xëy dootu bëgg a dem foofu, mais dañ koo dëddaleeg barab ba.
Wala mu xëy démissionné daal
Comme waaw xëy démissionné wala mu xëy di feebar feebar yoo xam dootu mën a dem bañ remplacer ko ci keneen.
ci
Loolu day am, da ngay gis ku jekki-jekki démissionné te démissionné wul ci dara. Gis ko doon liggéey ñu koy fay mu jekki-jekki démissionné rek toog. Loolu xeetu yooyu da koy def, xeetu liggéey yooyu. Buñ la ko defee maanaam da ngay gis koo xam ne boppam day jekki-jekki di métti rey ba te di tar sax. Loolu rab da koy def, mbirum junne, waaye liggéey tamit daf koy def. Liggéey daf koy def. Wala koo xam ne day jekki-jekki rek di feebar, yaram bi di génn ay góom wala mu génn ay taab, yooyu feebar da koy def. Wala tànk yi jekki-jekki di métti, wala liggéey fi ne day dem ba jàpp ay bët ba bët yi dootu gis. Loolu léegi loolu bëri na loolu ñu muy dal. Tay loo yaram bi nit ki di ñaq fi di ñaq bu bëri, léeg-léeg am na ñoo xam ne liggéey da koy def.
Ba ñeen ñi naan wér la nag, nag liggéey da koy def.
Waaw, léegi liggéey da koy def. Foo toll di ñaq, léeg-léeg liggéey dana def nit ki di sëqat sëqat soo xam ne du wér, fu mu toll nit ki day sëqat, donte loolu seytaan da koy def, liggéey da koy def. Kon liggéey li mën a gàllankoor nit ki dafa bëri. Noonu la mën a waaw, luy toj liggéey moom bëri na.
Mais mën nga koo dindi ci lu gaaw liggéey.
Luy toj liggéey moom bu ñëwee, buñ xoolee sa mbir ba xam ne dañ laa liggéey, njabar nekk ci yow, ñu toj ko. Ndax déet, loolu moom daanaka lislaam da ko tere, ndax di tudd turu jàmbur naan nangam nangam, loolu day tas ay nit rek.
Mais doo ko mën a wax ki ko liggéey pour mu moytu ko ëllëg wala day tas kër du ko tere.
Li ci am solo daal mooy nit ki nga wutal ko kaaraange, kaaraange gu wér goo xam ne nit ki dana mën a aaru ba kenn du man ci moom dara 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 dara, ba ni miir bi dëgëre wala garab gi nga xam ne ku dal ko dal ci kaw mu gaañu, ku dal sa kaw gaañu.
Day tas nga moom ak njabootam.
Loolu nit war naa am kaaraange googu. Mag ñi dañ daan am kaaraange, léegi nit ñi dañoo sàggane kaaraange. Léegi nit ñi duñ takk ba pare boole ci bañ a sangu.
Bañ a sangu.
Ñaari yooyu nag képp koo xam ne doo ko def, ne la wóor ne ci jafe-jafe ngay dëkk.
Ah, Afrique la nekk
Sa mbir mën naa nekk nii di dox nga yaakaar ne lépp day ko ne day xëy xëy dana kabaj.
nga kamaj.
Léeg-léeg nit woo ma téléphone wala nit ñu ñëw seet si ma toog di jooy jooy yu métti, ne man daal ba ma tollee ci sama situation, toll ci sama digg doole, di am xaalis, yor sama oto yëpp, damaa yaakaaroon ne daal àdduna dara du kii.
Dara du kii
Ma fi ne maay doo xam ne nit ñi da lay gàllankoor.
da lay gàllankoor
Fekk nag fi nga ñëwee dana fekk lu bëri weesu na.
te fekk nag doo am njëriñ bu baax quoi, doo neex a dimbali.
Ndax waaw, dana fekk lu bëri weesu na, ndax ni naan maanaam Yàlla moom mën na laa tàccu nga daan, waaye pour mu tàccuwaat lu jafe lay doon. Nit ki daal fii sa mbir di doxee foofu nga war a gën a fonk wàllu kii. Ni fi ne ni nga yore sa oto, boo toogee ba ci ak da nga dem vidé ji ko, entretien oto bépp, oto bi boo ko entretien day beesaat tàq.
Wàllu kaaraange. Waaw waaw, dindi lu bon li
Doomu aadama boo xëyee da ngay sangu sa yaram, wut saabu sangu ba set.
format
Boo sanguwut maanaam sa yaram day diis, doo nekk en forme. Noonu nag ngay kiyee ci wàllu zahir si, noonu ngay war a toppatoo wàllu baatin bi.
wàllu baatin
Waaye da ngay gis koo xam ne nay naa jël 10,000 wala 20,000 wala 30,000 def ko ci yaram, te mën koo jël 10,000 wala 20,000 def ko ci lu ñàkk fayda loo xam ne mën nga koo lekk ci benn bis. Te li ngay aar sa yaram mën na laa guddloo fan, dana tax sa wërsëg yokk, dana la aar sa njaboot. Loolu nag la nit ñi sàggane ci anam yu bëree bëri.
macha Allah. Kon daal ku bëgg mbir yi dox da ngay def defal 77 254 77 254 16 89. Léegi muy wàllum jaaro, balaa ñu dugg ci jaaro ñu xool ko ñëw, ñu xool sa jaaro.
Mbokk yi, lii nag ab jaaro la bu am solo, bari ay njariñ lool. Njariñ yi nag mënee suta lim yëpp. Jaaro bi day dox ci wàllu kaaraange, da day aar ci xeetu seytaane yi nga xam ne dañuy yàqal doomu aadama, muy xeetu jinne yeeg rab yeeg yëpp yi gàllankoor nit ci wàllu googu. Ba noppi dina la aar Wàllu cat. Jaaro bi sirru bi ci nekk dafa baax lool ci wàllu bët ak làmmiñ. Ba noppi dana aar nit ci wàllu sexru, ñu koy wax njabar. Jaaro bi baax na ci lool ci boo ko takkee kaaraange la gu wér a wér. Ba noppi jaaro bi day dox ci wàllu wërsëg, day ubbi buntu wërsëg yi bu baax a baax. Moo xam nit ki day jaay, moo xam day yëngatu ci loo xam ne business la wala muy jëflante ak ay doomu aadama, jaaro bi day yombal mbir yi. Pare jaaro bi boo ko takkee da ngay gis da ngay am ay relation yu baax, ay nit yu la amal njëriñ. Ba noppi jaaro bi day tax ki nga xam ne ay yaakaaram day tas wala lum liggéey mu dem. Mooy ki nga xam ne day liggéey liggéeyee ati at, waaye li nga liggéey boo xoolee du loo mën a tëg bët, du bâtiment bi yaa ko moomal sa bopp wala loo xam ne investir nga ko, loo xam ne lii yaa ko moomal sa bopp, ci li nga liggéey la jógee. Xam nga loolu doy waar la. Jaaro bi daf koy dindi. Ato bi olof day wax loxo bu bënn, waaye jaaro bi baax na ci loolu. Boo ko jëfandikoo wala nga am ko, dana tax li ngay liggéey toog ci sa loxo. Ba pare dafay dox ci wàllu bayra. Boo ko takkee da ngay gis nit ñi dañ lay sopp, moo xam góor la wala jigéen. Jaaro yi nag képp ku ko am takk ko, da ngay gis yokkute yu gaaw a gaaw ci sa bopp incha allah. Moo tax ñu defar ko indil leen ko ngir baaxee leen ko. Jaaro bi nag dafa ànd ak benn sangat boo xam ne da nga koy sangoo 3 fan doog a takk jaaro bi. Képp koo xam ne soxla nga ko, moo xam yaa ngi ci réew mi wala yaa ngi bitim réew, boo ñëwee da ngay foto sa loxo yónnee ñu ko incha allah. Bu ko defee duñ la ko mën a jox ci même jour bi, waaye dana koy defal mu mat 2 fan wala 3 nga doog cee mën a jot incha allah. Kon jaaro baa ngi noonu, njariñ yëpp kenn mënu koo wax, dañ ko doon indi rek ngir laabiire leen ko. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Abdou Khoudoss Faye, lii mooy sa jaaro. Kon jaaro bi dèjà boo doon tënkalaat jaaro bi lu mu wund ci njëriñ lépp nga waxaat ko fii ñu dégg, ah, ak tamit lan moo koy yàq ak ku ko am fan la la mën a yóbbu.
Waaw, jaaro bi de gis nga ko, jaaro bu am solo la. Mooy jaaro boobu ñuy wax noonu. Léegi nag comme li nga wax rek, koo gis mu ne damay defar jaaro, damay defar jaaro, waaye nag jaaro bu ne ak jaaroom.
Waaw. Am na sëriñ suy dóor de.
Léeg-léeg nit ko wala ne la man daal, waaw, léeg-léeg nit wala ne la man daal defar naa jaaro, takk naa jaaro, waaye booba léegi jëriñu ma dara.
Gis naa jaaro yi def ceetu soleil de. Waaw. Jëriñu ma dara.
Gis nga nit ki boo koy wutal jaaro da ngay xoolaale mbiram. Mu la woore ne la jaaro laa dëkk soxla rek nga defal ko jaaro.
Mbiram. Nga defal ko jaaro.
Nit ki bu fekkente ne dafa umu nga defal ko jaaro, dara du dox.
Dara
Jaaro bu du ko jëriñ dara, même bu dee jaaro bu baax la sax du ko jëriñ dara.
du ko jariñ dara.
Ndax ko umu mooy mbir ko wax dafa tëju, da am na loo xam ne mooy tëjji mbiram.
Ku tëju.
Il faut nga defal ko sangat boo xam ne da koy def ngir mbir yooyu mën a tijjee ko. Am na loo xam ne nit ki lu mu umu umu bu ko sangoo ci guddi gi rek umu googu day daal deñ.
Umu gi dañ.
Te ne même nit ki boo ko joxee li koy ubbi sangatu ubbeeku te joxoo ko lu dindi umu gi tamit ba tey bu ko sangoo du jëriñ dara.
Waaw. Luy dindi umu gi du jariñ dara.
Moo tax bala ngaa defal nit ki jaaro bi, moo tax sama jaaro bi may defar boo xoolee ci biir wax naa ne jaaro bi dafa ànd ak sangat.
Waaw. Dafa ànd ak càngat.
Sangat bi da nga koy def jiital ko, bu ko defee mu dindi umu tëgi, dindi gàllankoor yi, nga takk sa jaaro.
Jiital ko. Waaw.
Bu ko defee jaaro bi mën laa amal njëriñ ci wàllu wërsëg comme niñ ko waxee noonu, leeral nañ ko ci biir.
Nga takk sa jaaro.
Kon jaaro bi lu am solo la loo xam ne teg nañ ko ci yoon, muy jaaro sirru yu wér yu nekk ci biir yoo xam ne ñëpp mën nañ koo takk.
Su yu wér. Góor ak jigéen yëpp mën ko takk.
Yaay seet jaaro bu la neex rek nga def ko ci, bu la neexee ñu defal la suñ jaaro yi. Bu dee jigéen ñoom ñoo xam ne ñu bëgg ñu defal leen kii bi ñu def ko ci or wala yooyu takk ko, yooyu yëpp lu mën a nekk la.
Ñu def ko ci or. Indi seen jaaro ñu defal ko quoi.
Waaye daal lu am njëriñ la ci wàllu ci fànn yu bëri, ëpp na bañ am.
Lu am ak njëriñ ëpp naa bañ am daal. Macha Allah. Kon dégg ngeen ko bu baax a baax, sëñ Abdou Khoudoss Faye jaaro bi mu yor nee na dafa ànd ak càngat. Day jël sa da nga jël tur yaayam ak yëpp ah ak turam.
Waaw, jaaro bi bu ñuy soxlaa nit ki day turam ak turu yaayam rek.
Turam ak tur yaayam.
Waaw, fu mu mën a nekk ci àdduna bi tamit da ngay natt sa loxo rek wax ñu ñaata la ñu defal la.
Incha Allah. Mais lu tax bàyyi ni mu amee njëriñ moom ay jaaro ak ay kii yëpp lu duñ ko tuddaale, lu tax loolu?
Déet, loolu du ci dara, maanaam loolu ci mbirum baatin la.
Ah, mbirum baatin la.
Waaw, mbirum baatin fi ne booy seetal nit ki dara tut soxla tur bàyyi, waaye fi ne nit ki boo ko bëggee jàpp ci wàllu liggéey boo ko jàpp ci baayam, ci yaayam rek.
Tur bàyyi waaw bi mënoo ko jàpp ci bàyyi ci yaayam rek.
Ndax xam nga yaay boo gën a jege, ndax ci biir bi ngay bàyyi ko.
Ah, ok.
Waaw, loolu waxtaan wi yaatu lay laaj.
Kon loolu kon bàyyi muñal la. Kon bàyyi muñal parce que man moom dama ne ay du weesu bàyyi dee na quoi, bu ko rombee rek mooy ko nga dóoroon démb dee na.
Wax dëgg
Kon Yàlla na Yàlla musal ci loolu.
bàyyi doom kay doy na war.
Ñu bari seen coono yi nekk bàyyi bu dëddoo leen ko teg rek. Moo tax képp ku am waajur buy dund rek fonk ko bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay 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 wallaay.
Sëñ Abdou Khoudoss Faye, ku bëgg tamit ubbeeku ak bayra bu saf-sap wala boobu bayra bi ñu waxoon ci Europe bi mooy wala valable fépp.
Waaw, maanaam bayra ubbeeku, bayra dafa yaatu, dafa bari ay mbir. Ndax fi ne am na ñoo xam ne ku mel ne mbër muy bëre wala footballeur wala waykat, xam nga ñooñu bayra mi soxla mooy bare seen tur siw, ñëpp di leen dégg.
Yi ma njëkkante la ba rek temps bi ah. Mbër muy bëre. Waaw, footballeur. Waaw. Waaw.
Waaye bu dee ab commerçant wala am mécanicien wala am ministre, kooku soxla woo bayra boo xam ne sa fanaaw da lay tudd fa ne, waaye bayra bi nga soxla mooy bayra bu lay indil ay nit sa place bi, ba pare ñooñu mën di indaale xeewal.
Waaw. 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 Bayra bu la indil nit ci place bi. Ah.
Dafa am bayra boo xam ne sa tur siw kese la, am boo xam ne day ànd ak xeewal ak ubbeeku, bokkut ak ñi.
Ok. Kon yow footballeur bu bëgg di doon chaque match ñu ko am di match mën na nekk.
Fi ne nii may waxee yow nii, maanaam bi ma toogee fii yow ñuy waxtaan, ma ne mën naa laa woon misaal, ndax man dama daan bañ sax di yëngatu ci wàllum mbirum football ak yooyu, waaye nag dem na ba nit ñi kii ma ci ba sonal ma ci ba nga xam ne léegi maa ngi ciy def ñaan.
Yéen waaw.
Fi ne gisoo kii léegi bi message bi ma yónnee nii. Damaa woo jotuma, ma ne ko dama yor kurus, gisoo mu ne ma d'accord, mu ne ma équipe bi gagné na.
Équipe bi gagné na.
Mi ngi nii, yaa ngi koy gis.
Mooy waaw, indi ma xool ko, barke Rasulaay, xam amul trop, amul dara.
Bu la neexee nga xool ko nii ci suuf.
Dégg, équipe bi gagné na. Barke Rasulaay, kon daal li nga waxoon.
Bu la neexee nga wax heure beeg yëpp, waaw.
Kon yow fi nekk nii joueur pour ñaanal équipe bi mu joueur ñu bopp bëgg.
Loolu lépp ay ñaan la rek yoo xam ne maanaam nit ki bu la bu nga ko seqee ci wàllu équipe bu muy football wala muy xëccoo dara, lépp lu jëm ci xëccoo nag, yemul ci football rek de. Lépp lu jëm ci xëccoog nit. Moo xam da ngay xëccoog nit am marché, moo xam ne marché état la. Wala ngay xëccoog nit oto bu ñuy jaay. Wala ngay xëccoog nit soxna suñu sama bëgg mu takk, yéen ñaar ngeen koy xëccoo. Wala ngeen di xëccoo kër wala lu mënti doon ngeen koy xëccoo rek. Am na loo xam ne bu la ko defalee nga gañe ki.
Nga gañe. El Hadj Bécaye Mbaye, kaay wax ñu li nga xam ci sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, ñu seetaan ko ñëw ak seede yi ñu.
Asalaamu aleykum mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi nuy seetaan yëpp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous sama xarit, sëñ Abdou Khoudous doomi daara, sëñ Abdou Khoudous doomu xam-xam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan, taxawu leen ci pajum cosaan, taxawu leen nit ci lépp loo xam ne jëm na ci ñaan. Moo tax ma dellu di la nuyu, di la ñaanal jàmm, ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi, moo xam muy fibrom, muy feebaru sëqët, di feebar boo xamante ne ni bari na, e yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora, ñu gis ko nga mën ci dara, ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi. Feebaru ulcère gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe. Feebaru estomac gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawee. Feebaru hémorroïde gis naa ni nga ci taxawee. Moo xam muy jabet, muy jàngoro bu mu mën a doon, ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am. Ma am ci mbégte nag, ndaxte bu may wax ci yow nit ñi dina ni kii kat kon ku am solo la. Am solo googu nag moo tax ma delluwaat di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal, ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér, te Yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex. Waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci àddunaam bi tey di ko taxawul nitam ñi. Nga bokk ci nag di doomi daara, nga bokk ci di ko yaru, nga bokk ci di ko ku dal, moo waral vraiment ma am mbégte lool toog fii di wax jëm ci yow. Maa ngi lay gërëm di la sant, te it kàddu yi doon kàddu yoo xamante ni nii kàddu yu mën a jariñe la. Kon daal liggéey bi ngay liggéey ci dimbali doomi aadama yi, Yàlla na ci Yàlla taxu, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Kon mbokk yi, sëñ Abdou Khoudous nit ku baax la, nit la koo xam ne du wax it lu mu mun. Jàngoro joo xamante ni xam na ni jàngoro ji mënu ci dara te it du ci dugg. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, wasalaam.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudous Faye, gis nga El Hadj Bécaye Mbaye, témoignage bi rafet na.
Wallaay.
Kon di war ne man lu baax li ma xam ci yow du man rek a ko xam, ñëpp a ko xam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yow daal sérieux geeg baax geeg jub.
Wallaay, loolu baax la ak baax la rek. Ndax xam ci nit ki lu baax di ko seere, tiyaaba rek lay jural.
Te génne kanamam nii.
Wallaay.
Bécaye nga xam ne que Bécaye national la, international la.
Wallaay.
Bu ñëwee ba wax nii rek mooy xam na lu baax ci yow daal.
Alxuraan wax na ne wala taktumu shahadata, bu leen nëbbu seere ngeen xam ci nit.
Ci lu baax.
Fa innahu asimun xalbuhu, bu ngeen nëbbu seere lu baax li nga xam ci nit sax mën nañ ko jàppe bàkkaar.
Mën nañ ko jàpp bàkkaar.
Waaye nag wa ma shahidna illa bi ma alim na, loo bëgg a bëgg a seere ci nit ki na nga seere ci moom loo xam.
Loo xam.
Bul seere ngir jay ko wala ngir wax lu amut wala ngir bëgg nit ñi ñëw ci sëñ Abdou Khoudous, wala ngir bëgg nit ñi jàpp ne sëñ Abdou Khoudous a dàq faj ci sëriñ si wala moo ci dàq ñaan. De na fekk mu doon lu wér rek. Defe naa moom it defe naa ci loolu la ko teg. Yow it noonu ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi seere ci ñun.
Ñi ngi seere ci
Ñu bëree bëri bu ñu ñëwee ci cabine bi dañuy bëgg a seere ci ñun, waaye dama leen di wax ne li tax may moytu yenn seere yu bëri bu bëree bopp damay bañ nit ñi yaakaar ne Waaw, naturel comme ni ko te loolu lay bañ.
muy niroog bu naturel daal.
Damay bëgg rek li may def daal ma seereel ko Yàlla rek.
Da ngaa yor cuuraay boo xam ne que nit ki bu ko taalee ci place Xëy rek mbir yi day dox.
Waaw, loolu moom cuuraayu bayre la rek boo xam ne ubbeeku la.
Cuuraay bi nu mu demee? Cuuraay bayra la. Ubbeeku.
Fi ne cuuraay moom dafa yéeme bu ñu ci doon waxtaanee, même bu dul cuuraay bi ma yor dafa bëri ay façon cuuraay.
Waaw. Ay façon cuuraay.
Cuuraay yi dafa bëri fi ne nit ki wérdi nii tur Yàlla sax am na cuuraay yu muy teg yoo xam ne bu ko dee wérdi tur bi day gën a gaaw nangu. Nit ki xëy di jaay même bu dul sama cuuraay am na cuuraay yoo xam ne bu ko jëlee day gën a ñun nag cuuraay yooyu bu ñu ko jëlee gën cee def yeneen secret day tax nit ki bu xëyee taal ko ci barabam ba macha allah day dox, nit ñi dañuy ñëw te ku ñëwit maanaam seen mbir day déggoo.
Dëgg jëf ci secret. Day dox.
Su dee waxaale dara, bu fekkee ay jasneen ngay jaay wala ay oto wala ngay jaay ay yére wala ngay jaay lu mënti doon ngay jaay, da ngay gis ne maanaam mbir ma day yëm.
Ay oto. Bu dee vente en ligne kuy jaay ci.
Fi ne nii bëri na place yooyu, bëri na ñu jëflanteel ci côté ay yu mën na jëm ci wàllu ay brioche dorée yooyu ba ñu doog a ubbi.
Ah waaye barke yéen jàkkaarloo bi sore moo tekki ah nar bi.
Bëri nañ ci, bëri seen kilifa ma sañ cee jëflante de. Waaw, fi ne nii maanaam mbooloo moom bëgg mbooloo yi ñëw ci yow ci la ngay liggéey moom, loolu moom Yàlla may nañ ci, Yàlla may nañ ci.
Ah kon dégg ngeen ko léegi cuuraay bi ku jaay lu ma ko neexee taal ko biir néegam du ko yokk dara woon.
Waaw, biir néegam ba tey baax na, ndax bu fekkee da ngaa bëgg bayre daal ak ubbeeku, parce que doxul rek ci indi nit ñi, waaye dana lay ubbi.
Waaw. Da lay ubbi yow ci sa bopp.
Waaw, bu la saxaar si di kii nga koy suuroo, mën na laa waaw, mën na ko ëmb sax mën na laa ubbi, ko mën na laa ubbi.
Kon ah ko umu sax mën na laa dindi, mën na laa ubbi.
Ba ci wàllu ma dugalaa ci ba ci lu mel ne nit koo xam ne fi ne nii loolu dafa bëri lool ci jamono ji, nit kuñ kort fi ne dafa bëri lool suñ Cheikh, nga xam ne tànk yi lay jàpp wala mu def ay taab ci yaram yi wala mu génn fi ne.
Ok kon dégg ngeen nit kun kort waaw. Kun yàq waaw.
Waaye fi ne am na sangat bu nit ki teelee ñëw ci ñun, am na lu ñu koy jox, sunguf bu ñu koy jox mu sangoo ko ci sansa korte bi day dañ, ci sansa liggéey bi day toj, ci sansa fi mu taxaw korte bi day dañ.
Waaw kort bi day moom mu deñ carrément mu oyof.
Bu dee nit kuy tux cigarette tamit dañ koy dindi.
Waaw waaw te sox cigarette.
Loolu niñ ko waaw, cigarette moom da ngay indi ab cigarette ñu bind ci lañ ciy bind jox la nga tox ko dootoo tox.
Ah ak kuy naan sàngara tamit ab cigarette dootul tux.
Waaw, cigarette bi lañ koy bind rek.
Jeex na kon ñi ma koy laaj ñun bëri.
Bu dee kuy naan sàngara wala ku jubut wala koo xam ne sa doom yi dañoo nekk ci lu neexut Yàlla, waaw, mooy koy njaalaw yëpp mi ci.
Waaw kuy dem ci jigéen ñi nag ah waaw
Loolu li ñuy bind nag moom ci guddig àjjuma lañ koy bind.
mu góor ak jigéen. Guddi àjjuma
Bu ko defee nga jëfandikoo ko. Waaye ki koy bind kenn du la gis, yow mi koy bind.
kenn du la gis.
Waaw, ngay tëju bind ko. Waaye waxtu woo ko joxee nit ki ba mu naan ko rek, Yàlla da koy teg ci yoonu jub, day jub.
Mais boo ko doon bind fan am ku la woo appel vidéo nga jël tamit gis boobu du valable da ngay tëju.
Non, da moom koy da ngay tëju complètement moom. Téléphone sax bu la mënee bañ a jege moo gën, da ngay tëju daal.
Dégg ngeen ko nee na tamit dafa yor loo xam ne que góor comme dëkk bi léegi yàqu bi dafa bari ay kidnap yi nit ak yooyu di fi bari mu ne ku yor doom ju jigéen bëgg mu bas bañ a masa mooy mën naa def loo xam ne que du mooy ku yor góor góor tamit bañ mu mooy mën na koo defal loo xam du mooy baa du dem ba ci gën a waaw.
Fene ci jigéen la gën a kii, ndax jigéen am na ci loo xam ne loolu mag ñi dañ ko daan def ba léegi ñu koy def. Loo xam ne boo ko joxee defaree sa doom ju jigéen, am na lu ñu koy takkal, am na lu muy naan.
Am na lu mu naan.
Waaw, bu dee bi mu naan sax moo tax ne, ndax bu dee bi mu takk moom day dem ba tey baax na. Léeg-léegi sax nga gis koo xam ne danaan may nañ ko borom kër, borom kër ga ñëw mënu ci dara, mënut a jaxasoo moom, fekk dañ ko defaloon loolu.
Mais bu la gisul nga tukki nu muy demee waaw
Waaye bu ñu ko defalee loolu même ki ko defoon bu fekkee nekk fi, maanaam day wut yu toj ay kii rek, ay toj ay def ay liggéey ak yooyu rek, bu ko jëfandikoo rek kaaraange yooyu lay sangoo, bu ko sangoo mu dañ.
yu toj ay kii la ah mu tojaale mais yow moom koo ko defal man bu dee bis mën nga ne ko bis bu demee bay am jëkkër def leen lii waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne sax mën na leen bañ a def dara, waaye bu dul loolu bu ñu nee ba borom kër it ñu wut ay musluwaay rek, ndax fene jigéen bu demee ba war a am borom kër war a jaxasoo moom war naa am yum sangoo. Góor tamit bu demee ba am soxna ba daa jotee moom war naa am yum sangoo.
Waaw am sango ah bañ a bàyyi ko rek.
Waaw, sëy bii dañ ko war a xool bu baax, xool ba am seen diggante ànd na mën ngeen sëy, ndax nit mën naa dugg ci sëy mbiram yépp yàqu, dootoo yor dara.
Ah mais tamit gars yi bu ñu bëggee ba takk des yi nga naan leen baaxul yow la ni mere de yow sëriñ bi de ah mbëggeelu indo yooyu noonu
Ah, waaye day bu boobaa day bu la meree léeg-léeg ku dëgër ba dugg ci day wala doog ci dugg diir bu gàtt sa lépp yàqu, nga dellusiwaat ci sëñ bi rek.
waaw. Waaw non TikTok bi chaque jour nga dégg ñu naan mariage bi ndeysaan yàggul ku góor ki jóge fi wala ku jigéen fi jóge fi xeet yooyu Afrique la nekk wala mu ñàkk wala mu torox
Waaw, wallaay yoratul dara, wala ñu génn àdduna, wala mu génn àdduna, wala mu feebar, wala mu tëdd. Léeg-léeg ku jigéen ki ñu ne léeg-léeg nit ñëw na sama doom bu jigéen dama ko maye mutul ñaari weer wala at mu génn àdduna.
ndeysaan.
Yooyu yëpp ci yooyu la ñàkk xool gi ñu ko war a xool. Lu ci nekk rek dafa am ay réalité ñu nu mu war a demee.
Mais xool bi moom bu dee àndul tamit ay sarax ak kii mën na ci dara
Am na àndul yoo xam ne sarax mën na ci dara, waaye am na yoo xam ne sarax mënu ci dara. Am na yoo xam ne moom da nga naan lii mënut a nekk moom.
mënu ci dara. Léegi ñu dem xool yi Juufa Njoxo Baay lan nga wax ci sëñ Abdou Khoudoss Faye imam.
Wax ci doomu aadama boo xam ne képp kuy sénégalais te masa jaar kabineem gis nga jëfam, muy sëñ Abdou Khoudous Faye. Bokkul ak sëriñi jibar njibar yi de. Moom bu fekkoon ne tey doomu aadama dañ naan fajkat, fajkat la, dina ñaanal doomu aadama bi, dina jox doomu aadama bi ay sunguf, dina jox doomu aadama bi ay reen, waaye amul kenn koo xam ne mas ngaa dugg ci cabinet bi, ñëw ci cabinet bi Diis ko sa soxla te Yàlla antuwu ko. Kon sëñ Abdou Khoudous Faye daal dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, yokk aw fanam, defal ko jàmm. Mag day du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Képp koo xam ne day dugg nga ci biir cabinet diis ko soxlaam, lu mu man ci defal la dina ko def ba nga wér. Kon fii laa lii laa leen doon wax Alaaji bu Njaay ñoo ko bàyyi. Te it doomu aadama bu fekkee ne saa yu feeñee lu mu wax ñu ne dëgg la, la muy wax na ko seetlu, na ko seet. Mais man day biir na ma biir Yàlla ne lii may wax dëgg la, ñi mu faj ñu wér buñ ko déggee xam ne dëgg la, ñi koy seetaan te ñëwaguñu nañ ñëw.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudous Faye, gis nga Diouf Joxa Baye, père Diouf Joxa Baye mi ngi nii tamit di seede. Comme li El Hadj Bécaye Mbaye def, yow daal ñu ngi lay waxal lu baax.
Wallaay moom it ak baaxam rek. Moo jekki-jekki sax ñëw ci cabine bi ne daal il faut ma def témoignage ndax fi ma jaar ak yow ak li nga ma defal. Wax dëgg Yàlla faaw ma wax ko nit ñi. Ba muy ñëw sax am na ñeneen ñoo ñoom àndaloon sax ñoo xam ne ñoom it moo leen indi woon ci man, ndax moom ñu ci bëri buñ amee jafe-jafe dañ koy woo mu yebal leen ci man, comme niñ koy defee Aji Bécaye ñoom ak ëpp.
Bu ñëwee bëgg.
Waaye ma ne ko nag ñoom nañ ko seeral Yàlla tey ñaan rek. Mu ñaanee rek Yàlla yokk kii ba aajo ji fi ji nga xam ne nit ñi ñi fépp ci àdduna bi tey am yaakaar ci ñun te yaakaar ci ñun aajo jooju mën di faju.
Te ñaan rek. Ay man di faju.
Ndax ñun loolu rek moo ñu amal solo. Suba ngoon gu dégg bëccëg fi ne ci coono yi métti la ñu nekk. Ku ñu gis ñu toog nii rek nga yaakaar ne kii ne, waaye ci coono la ñu nekk. Daanaka duñ noppal fu ñu toll, ñu ngi ci Alxuraan ji, ñu ngi ci kurus gi, ñu ngi ci xasida yi, ñu ngi ci wird.
Ci coono ngeen. Macha Allah.
Daanaka dañuy suñ ëpp lu ëpp ci suñu jot daanaka dañuy toog di wird. Léeg-léeg nit di la woo téléphone du la jot sax, mu yaakaar ne da nga koo bañ a wuyoo yooyu, fekk ci li nga nekk sa diggante ak sa boroom ak aaju nit ñi di la diis say aaju dafa diis, loolu dafa diis, du la oyof, du la oyof.
Ci li nga nekk la daal. Mais numéro daal kon insister bu baax a baax. Dafa dis. Macha Allah.
Waaw.
Sëñ Abdou Khoudous Faye imam, léegi wàllum ngóora nag, fi nga xam ne kaañ baa fa nekk wala ngaañ baa fa nekk, am na ñu ciy kaañu, am na ñu ciy gaañu.
Waaw.
Loolu noo ko mën a lijjantee? Góor buy gaaw yegg, ku munul dara, ki li mu yor mel lu dellu tuuti, ku nekk mag, koo xam ne que dafa bëgg a bëgg ci wàllum sëy à vie mu jeex.
Waaw, loolu de moom léegi comme ni ma ci waxee woon ci émission bi weesu, ma ne léegi boo duggee ci internet bi ku ne nga cay wax, ku ne nga cay wax, ku ne ci internet bi, ci Facebook beeg fu ne yor naa wàllu ngóor gi, boo ñëwee boo ko jëlee def 20 minutes.
Ku nekk cay wax. Moo tax ku moytul TikTok bi, garabu TikTok yeeg ay ku ne sëriñu TikTok kenn xamul fu mu dëkk.
Fi ne nii maanaam ñooñu ñaanaan la fi ne nii góor war naa soxla sëy comme ni ko Yàlla bindee, waaye wuta soxla sëy bu yàgg.
Wër di soxla sëy bu yàgg.
Yi gis nga yenn sëy yu yàgg yi ko wax naa ko fii ba tey, ma ne day indi feebar bu bari ak gàtt fan.
Ak gàtt fan.
Ndax ñu naan la mën ngaa def 20 minutes wala 30 minutes doo àgg, yooyu baaxut.
Baaxul.
Waaw, nit ki dafa war a am loo nu ko Yàlla bindee lu naturel.
Naturel.
Xëy na benn minute wala ñaari minute nit ki yëg boppam, wala nit ki awra bi ñàkk dëgër, loolu feebar la. Waaye nag juróom benn minute wala 5 minute wala 10 minute gën ngaa bëri doy na ci nit ki. Ndax loo xam ne toujours yaa ngi ci, da ngay xawal na nga koy doxale, mooy tax nga mën a am wér-gu-yaram. Loolu suñ champs bi boo demee ci téereem bind na ko, docteur yu bëri yi tamit dañ koy digle boo demee ñu wax la ko. Waaye jël ay garab yoo xam ne dañuy dem jënd ay doom jaxase ko, wala barki dem dégg naa ko naan loo xam ne doo ko naan, doo ko kii, da nga ko ciy diw rek.
Jaxase.
Yooyu yëpp du lu baax. Looy ci diw kay loolu du saafara, du garab buy faj. Garab buy faj lu ñu naan lay doon. Bu dee saafara tamit dañ koy naan. Mbir yooyu dafa am ay saafara ak ay garab yu naturel, garab yi olof. Gaa yi ñu ci bëri dañuy jël ay garab yi comprimé bind ko, dëbbal ko ba mu nooy.
Dëbblu ko.
Léegi matukaay yi ñu war a dëbb kii ba mu nooy ba doo ko xàmmee am na. Jël benn sunguf jaxase ko, boo ko naanee 20 minutes mu may la kàttan goo xam ne day waar.
Mu la kàttan.
Bu weesoo weesu na. Loolu nañ ko moytu.
Bu weesoo wees na. Après mu am effet secondaire.
Mu am ay effet secondaire, indil la ay feebaru xol, ngay crise wala ngay sa xol bi di tàng, wala nga bu ëllëgee boo ko jëlatu da ngay am jafe-jafe, da ngay dem ba yàq sa ndox mani yu indil la problème azoospermie.
Dina am jafe-jafe. Ah, kon ñu bari ñu mënul am doom, yooyu moo koy waral la parce que da nga dégg ku naan wala njaan dafa wàññeeku, kii naan dafa kii
Waaye da yooyu doom yooyu day dem ba da koy indi de. Waaw, loolu ndoxum siti da koy def, waaye loolu tamit da koy def. Jël garab yi ñu yu bëri yi ñu joxe ci internet bi di ko joxe da koy def.
da koy waaw.
Ñu nag garab yu ñu ne defar nañ ci garab yoo xam ne am nañ ci garab yu ñuy wax xuwa yoo xam ne yàgg na ak ñun.
Kon moytu leen sëriñu TikTok yi de, waaw. Waaw. Huwa.
Xuwa mooy kàttan rek ci garab yi mi ngi ko defaree léegi, mën naa ne ñu ngi ko defaroon ay 2016, 2014 sax mën naa ne.
Mooy kàttan. Waaw.
Ba léegi garab yooyu lañ yor, faj nañ ci ku nekk. Garab bu naturel la, danaa la ko jox nga yóbbu ko.
Ah, bu garab yi nañ ñu ko Tektal boutique nag, ah. Mu yóbbu ko Tektal boutique.
Garab bu naturel la boo xam ne bu wér la, boo xam ne incha allah rabbi képp ku ko jël da nga am kàttan te du la def dara, te lu naturel la.
Waaw. Waaw. Te du la def dara.
Ñi nga xam ne dañoo amee jafe-jafe am doom, wàllu aspermie wala yooyu tamit, yooyu dañ koy faj.
Macha
Lépp lu jëm ci wàllu googu daal ay
Ak concours ak bac ak BFEM yëpp da nga koy lijjanti.
waa concours ak bac ak BFEM ak xëccoo dara ak wut liggéey ak Nekk fenn te bëgg ñu embauché la.
BFEM, ENA, gendarme Ak hémorroïde tam da nga koy faj.
Hémorroïde dañ koy faj.
Ak siti.
Ak siti.
Ak diabète.
Diabète moom am na ay kii yu koy wàcce ba suukar si normal.
Ah, tension.
Waaye diabète du wér complètement.
Tension.
Tension dañ koy faj. Ba ci ay fibrome ak prostate, surtout Prostate moom garab giñ ci yor mag ñi lay dal.
Estomac, prostate. Ah, prostate
Mooy wàllu tur ndox bi, garab giñ ci yor mu koy faj mu amul fenn. Waaw, léegi ñi dal sax ñu am 25 ans, maa ngi koy traité ku ne. Waaw, gone yi ndaw yi am na sax ñoo xam ne dañ koy xaw a judduwaale. Waaye ci wàllu kii bi rek lay doon, wàllu tur ndox bi. Waaye loolu dañ koy traité gu wér.
Incha Allah.
Waaw.
Kon daal yow ku fi ñëw dina sant Yàlla daal. Looy tàggoo bu
Moom daal xam naa ne Brioche Dorée baag waa Brioche Dorée baag waa Brioche Dorée ba moom ku ñëw ñoo lay tegtal. Mën naa ne ñoom ñëpp daal koñ bi daal moom maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ak mboolem ñi ci àdduna bi yëpp mooy leen di sant, di sant, di santaat Tektal TV.
Yoon mujj ci biir émission bi 77 254 16 89, 77 049 32 88, 77 049 32 88. Sëñ Abdou Khoudoss Faye nekk ci Aslem Grand Yoff, jàkkaarloog Brioche Dorée bi, nga dis ko soxla ci man mu def ko leen ñu bàyyi Yàlla mi xam telewul dara te mën na lépp. Gërëm na équipe technique bi na àndal Mohamed docteur Wade bu Ganga Wade nekk ci borom këru Ganga Wade, Baye Massamba Diop borom këru Maya nekk ci, Petit Sow borom këru Rahma nekk ci, soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm na Sëriñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye ak soxna Seyna Diop, soxna Fat Jaxat di jaay Seexu Jaxat.
Sama chaîne bi kii yaa leen ma ko TV Khoudoss bi naa wax.
TV Khoudoss.
Na ci gars yi abonné waaw.
Nee na ngeen abonné taw TV Khoudoss, wala ku bëgg a xam mooy kan rek boo duggee TV Khoudoss di nga gis léppam. Mi ngi nii Tektal dikk xewal dikk loraange dak. Jërëjëf. Sañ nga de ku la ñëw.
Jazakumullah. Bii de xam naa ne ku ñuy wax Duudu mi ngi fii ci ginnaaw.
Duudu, ok.
Moom moo koy ñëw di indi. Na ko gars yi di seet. Waaw, Duudu, waaw, Duudu xam na la waaw.
Xam naa ko, xam naa ko Duudu, ok.
Man Duudu war a laa jawalaat sax.
Babacar Sarr international mu ñëwal ma solo ko incha Allah.
Ok.
Xewal dikk loraange dak.
Barakallah, jërëjëf.